Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajuma, 17 ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 26 ci weeru avril ci atum 2024. 17 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci ajuma ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu doon ne doomu aadama bi day daw wërsëgam ni muy dawee dee, kon du tee wërsëgam dina ko dab ni ko dee di dabee. Xadis bi Abu Nuxaym nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: law anna bna aadama haraba min risqihi kama yahrabu min al mawt la adrakahu risquhu kama yudrikuhu al mawt. Rawaahu Abu Nuaym. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili. Tisbaar 13h32, benn waxtu bu tegal 32 simili. Takkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32 simili. Timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili. Di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.